Mbokki amateurs yi, déglu leen, promoteur bi teewal ndaw ñi yegsi na, muy Jeunesse Production. Moo war a ñëw ci Arène nationale le samedi 23 novembre, ci diggante Boy Diop bu Yaraax ak Guy gi Junior. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee, mbokk yi, Ahmed Dramé, borom mouvement Razan. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Boy Cambérène ak Pablo, drapeau Serigne Faye. Mbokk yi, ak yeneen huit combat préliminaire yu doy waar, ndax Jeunesse Production nee na moom ndaw ñi la fi nekkal te xale yi dàq bëri ci Sénégal la boole. Entrée bi nag da ko yombal trop, ndax nee na tribune supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, ku ñëw dugg. Sponsor yi ko gunge ci bés bi bokk na ci Touba Taïf Karo, borom karo yu baax yi, King Boisson. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 23 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ak Jeunesse Production bégal ñu.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi. Tey fii nag ñoo ngi fii Joal Fadiouth seet si Ablaye Ndiaye, ah mbëru Daouda Ngom. Daouda nag nee na ma xanaa Ablaye Ndiaye daa bokkul ci làmb ji. Ma ne ko Ablaye Ndiaye daa toog ci ruqam rek. Waaw, ndax presse bi jombul ni bëgg nañu jël Ablaye Ndiaye, mais Ablaye Ndiaye moo sawarul ci ay wax. Moo tax tey ñu bettu ko. Gis nga interview bi sax programme wuñ ko. Comme léegi nag damaa miin Joal, damay jékki-jékki rek dugg ñëw fekk ko fii, fas yéene waxtaan ak moom, mu nangul ñu ko, waxtaan ak moom ci carrière bi, ndax mu ngi jóge ci victoire bu am solo. Mais heure bi waroon na fekk Ablaye Ndiaye amaat combat, mais ba léegi mënul bëri. Est-ce que du ci Ablaye Ndiaye wala ci adversaire yi ñoom ñooy moytu? Moom moo koy leeral. Mais dama lay nuyu bu baax a baax, Ablaye Ndiaye, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan, parce que yéen amateurs yi namm nañ sa combat.
Waaw Layeen, maa ngi lay nuyu, xam nga, di la sant bu baax, di la wax ne dalal ak jàmm quoi. Waaw, tey moom nax nga ma moom, ndax bett nga ma ñëw. Waaw, gannaaw loolu maa ngi nuyu waa Joal Fadiouth, xam nga, di nuyu sama famille, sama boy yi may àndal, di nuyu sama soxna, xam nga, di nuyu sama benn xarit bu ñuy wax bu Aliou Boy Pulo, xam nga, ak sama benn grand bu nekk fee ñu naan ko Lamine Alain, ak sama benn grand douanier bu ñuy wax Joassin Faye, ak benn frère am bu ñuy wax kii Alain Mbodiène Faye tamit aussi. Xam nga, ak sama benn copain bu ñuy wax Mor muy jaay ay bant.
Mor.
Waaw, Mor Balla, waaw.
Mor Balla.
Xam nga tamit, xam nga, di bëgg gars yi nekk fii nii yëpp, waa Joal Fadiouth. Waaw, xam nga, su ma limee tamit damay juum.
Waaw.
Xam nga, di nuyu ñëpp daal.
Nuyu ñëpp.
Waaw.
Comme ni ma ko waxee rek, Daouda Ngom Brésil.
Waaw.
Kooku nee na xanaa ñun dañ laa bëgg a génnee ci làmb ji, parce que nee na dafa bëgg ngay def ay interview, dafa bëgg gars yi di déplacé wu di ñëw di la jël si. Wax ko nag du ci gars yi, ci yow la, yaa sawarul ci ay wax.
Non, du loolu sax, des fois xaw a rek gars yi ñun moom dañuy xaw a raar, comme côté bii ñu dëkkee nii. Souvent suñu duggukaay Joal bi day xaw a, dañuy toog fi lu bëri du am. Waaw, des fois dañuy dugg Dakar, des fois ñu ngi Joal bi. Moo tax.
Loolu tax bi nga jógee ci combat ba léegi am ndam, Ablaye amatagul combat. Lan moo tax?
Non, est-ce que xam nga du si gars yi, parce que xam nga ñun moom des fois, xam nga gars yi fii moom ñu nekkee affaire de mbooloo ëppale wuñ ko. Gars yi moom ku ma si mënul may mbooloo dama may. Mais xam nga des fois tamit, xam nga, lamb bi day xaw a taxawee benn côté. Xam nga des fois nag ñun dañuy bëgg a bëre parce que mooy suñu métier quoi. Mais xam nga doo jékki saa nag di wër nit ñi nan leen damaa bëgg a bëre, damaa bëgg a bëre.
Mais du ci yow quoi.
Non, du si man.
Promoteur yi ñu ngi lay démarché.
Waaw, ñu ngi may démarché, waaw, gars yi moom ñu ngi may woo.
Yan mbër lañ la fi proposé, combat yi sottiwul?
Waaw, parce que ñu doon dox kii ma kii après Bébé Saloum, mais kii la après Wëz la mujjee woon jël.
Waaw.
Waaw.
Sa diggante ak Bébé Saloum, kan moo ko doon démarché, Assane la wala Baye Ndiaye?
Baye.
Lan moo ko bloqué?
Non, kii après kii moo ko jël kii, waaw, kii nu mu tudd? Yaraax kii.
Wëz Jàmbaar.
Waaw.
Sa waroon nga ci combat boobu yow?
Waaw, mais ñun xam nga ñun foog ñu bëre.
Waaw oui.
Foog ñu bëre, mooy loolu. Xam nga tamit man sama combat kan laa mujjee woon bëre? Maurice. Avant Maurice kan la woon? Gris Waaw, Demba Diop.
Gris 2, waaw.
Daanaka daa mel ni ñun ñoo fa mujjee bëre. Su ma juumul sax. Grand combat.
Mais dafa mel ni adversaire de taille nga war a am nag, gënalu la adversaire de taille koo tollool doole, tollool moom taxawaay. Est-ce que loolu gënalu la?
Waaw, mais non, xam nga dañoo toll benn moment boo xam ne comme lu ma waaj waxoon rek, am na foo toll fu ngay toll foo xam ne da ngay bëre.
Du am choix.
Waaw, da ngay bëre. Après xam nga boo bëree di nga toll benn moment boo xam ne nag foofu moom da ngay xoolaat bu baax, mais am na moment boo xam ne moom boo si tolloo da ngay bëre.
Ci moment yooyu nga toll.
Waaw, da ngay bëre, waaw. Boo bëriwul looy def? Da ngay obligé waat nekk fii tamit, xam nga nekkaat di.
Parce que dama Soo gisee ma wax loolu, dama fi gis ay adversaires yoo xam ne adversaire de taille lañ, ku mel ni Jordan, yéen ñaar combat bu garaaw la.
di dugg si mbapat di fo. Waaw, boobu moom dafa baax sax.
Combat la de loolu.
Waaw, man kay na dem, nañ ko dem laaj, man buñ ma laaj.
Du yàqoo ci yow.
Non, nañ ko dem laaj. Ah, man nu yàqoo si man. Jordan di champion, xam nga, nekk mbër bu mag, xam nga, bu ñëpp xam. Du yàqoo si man, man buy nekk booy tamit war da yàqoo si man. Moom nañ ko laaj rek, bu nangoo rek, waaw.
Su nangoo rek nga jël.
Waaw.
Jo su nanguwul nag, kan nga gis ni mooy tey ji war nga mën a bëri ak moom, war na la mën a yëngal?
Non, instant yi xam nga man munu, xam nga ñun séeréer yi dañ lay naan soo suñ la tuddalee tur rek, ñoom waajal lañ la, ay mbëru mbapat lañ, dañuy xam lu bëri. Moo tax xam nga du ma bugg a sori si yooyu noonu. Mais daal gars yi daal ñu ngi may woo, am na daal luñ may dee daal, bu sotee moom ñëpp dinañ ko yëg. Waaw, incha Allah.
Am nga yaakaar ni nga bëre ren, comme ni nga ko defee woon daaw?
Waaw, am naa yaakaar te kooku moom xam naa ne du nit kuy caaxaan quoi. Dig na ma ko daal, nee na ma xaar te incha Allah dina yàggatul léegi nii kay.
Te ubbil nga yeneen promoteur yëpp say
Waaw, man promoteur yëpp fii kay ñëpp a si bokk. Ablaye Ndiaye, Ablaye Ndiaye promoteur yëpp la. Waaw, Assane Ndiaye yi nii gis nga ko moo mujjee tëgal.
Sa combat ak Jam Teeri loo jox?
Non, boobu.
Ah.
Non, boobu noonu day xaw a xam rek, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Day xaw a.
Day xaw a am ay affaire quoi, moo tax.
Affaire yéen.
Non, xaar, bàyyi noonu rek.
Non, Ablaye, lu leer lu leer laa bëgg de, xam nga ne man.
Non, Bàyyi noonu rek.
Da ngeen sa xarit la.
Non, pas xarit, non, bàyyi noonu rek lam si, bàyyi noonu rek, affaire la. Non, jàpp si rek, bàyyi loolu. Xam nga Jam Tóori moom champion la.
Waaw.
Xam nga maa moom war nañ war a mën a bëre.
Waaw.
Moo tax su ma la nee bàyyi noonu rek, bàyyi noonu.
Ah non, bàyyi noonu laa mënu comprendre, lan laay bàyyi noonu.
Non, bàyyi noonu rek, affaire la.
Albouri.
Alboury ba parcelle.
Waaw.
Alboury, est-ce que combat boobu dina mën a nekk parcelle bi noonu?
Ok, waaw, wax nga dëgg.
Non, instant yii moom bàyyi loolu la, bul tudd gars yi. Boo tuddee fii nii rek dañ lay naan dañ koy waajal ko.
Foog nga tudd.
Loolu laa si bañ, waajal bi. Dañuy naan mbëru séeréer yi dañoo mun waajal. Non, bii daal ñu may dee nii, baal ma jàpp gub si rek. Toog xool.
Pakala bu Mbuur.
Pakala ba.
Nee na pare na pour bëri de.
Bu non, Pakala bu pare, ñun ñooy nekk chaque jour.
Ah ok, yéenay nekk.
Waaw, Pakala da nga fàtte ne ci ñooy liggéey université des fois ñooy nekk.
Loolu de kenn mënu ci dara.
Ñooy nekk ñu man Pakala, ñoom Selebe, ñoom Selebe, ñoom laa dem. Loolu c'est la famille.
C'est la famille.
Ñoom booy, ñoom ancien boobu Ibou Ndiol, booy yooyu noonu.
Kon combat yàqu na yaag Pakala. Gris 2 boole na leen lamb, kon combat boobu combat bu yàqu la et puis adversaire de taille la woon. Man nag.
Waaw, bàyyi noonu, non, yàggatul dara Lamine, léegi nga dégg loolu, léegi nga dégg résultat bi ne laay day am na combat, yàggatul dara. Waaw, bu soobee Yàlla.
Mosoo découragé ci làmb temps ak li ngay toog nii doo bëri?
Maanaam benn côté nag dama xaw a gëm Yàlla nag, loolu moom xaw a dimbali nag. Benn côté dama xaw a gëm Yàlla parce que gis na gaañu woon naa su loxo, toog pare ay 5 ans yooyu noonu. Teewul ci biir 5 ans bi fexe naa ba mbapataat ba ñëwaat. Te am na blessure fu mu lay toll si mbër da ngay bàyyi. Ndax lu mun xew da ngay bàyyi. Parce que di nga dem si làmb, dina am ñoo xam ne dinañ la ñu la warta daan, dinañ la daan. Mais soo amul comme boobu normal doo bëriwaat. Ñun nag xam nga ñun comme dañoo juddoo si làmb, dañuy xam lu bëri. Dañuy xam lu bëri, moo tax xam nga benn moment nag di nga xaw a kii nagam parce que day am ñoo xam ne yéen a bokkandoo woon yoon, ñu ngi dem. Léegi comme taxawaay bi noonu tamit di nga xaw a découragé noonu, mais tamit yow xam nga rek boo gëmee Yàlla jàpp ne da nga leen di dab yi, da nga leen di dab yi.
Boo déggee ñu naan Joal amatul mbër te ngeen nekk fi war a mën a téye drapeau bi, lan lay def ci yéen?
Non, xam nga gars yi ñu ngi fi, man maa ngi fi, suñ am na yeneen kii jeunes ñu fi war a jóg, ñoom El Hadj Ndiaye booy yëpp, ñoom Thiatou Ayda booy ñu ngi fi, xam nga suñ booy fii ñëpp a ngi fi. L'an 2000 mun am combat, gis nga ko mu ngi fi, dina Mamadi Ndiaye mu ngi fi. Maa lu nga xaw a dimbali sax mooy su ñoom Modou Lo nekk. Xam nga gars yi mbëri ñu ngi fi de, xëy na kañ jàppale bi moo des. Xam nga tamit taxaw naan amul mbër, amul mbër ba pare nga toog croiser les bras, loolu moom mënul avancer loolu kenn. Lu ma wax benn, lu ma benn waaye wax benn jour rek esaat, mu ne ma ay boo juddoo woon Dakar, loolu la ma doon chaque jour, loolu la ma wax. Ma ne ko ah, mu ne ma ay boo juddoo woon foofu ngay xam ne Dakar ak seen yeneen côté yi bokkul.
Mais pourtant am na ñu fa juddoowul te puis.
Non, bokkul, xam nga non comme.
Bari na, Bombardier tey nekk na roi des arènes, juddoo fa. Yékini nekk na roi des arènes, juddoo fa. Tyson.
Non, bokkul, xam nga tax bokkul? Ñooñu ba ñuy dem mbëru gox la woon.
C'est vrai.
Voilà lay wax, mbëru gox la woon. Buñ nee suñ nee suñu grand bi Yékini bu ne woon bërët, képp ku nekk séeréer su moom ngay nekk. Muy 22 îles yi Joal ñëpp si moom lay nekk. Su nekkee Bombardier, suñ ne Bombardier moom war a bëri Petite Côte, Mbour ak lu ko wër lépp moom la ñuy jàppale. Comme benn say lay doon, de même que Tyson. Su nekkee Tyson tamit Kaolack consort googu si ñu côté si Bosoor ak ñëpp. Mais léegi soo demee Kaolack am na 30 mbër yu fa nekk, ku nekk koñam day demal boppam. Mbuur noonu, comprendre nga. Yeneen dëkk yi noonu. Des fois loolu mooy xaw a andi kii sax problème yi nii sax. Mais bu yàgg ba exemple su ñu waxoon exemple sama pa Robert daa war a bëri ji, Séeréer yëpp armée la ñuy jàppale, kan la ñuy jàppale? Moom kese la ñuy jàppale, parce que affaire de xeet la woon, xeet la woon. Comme séeréer ñoo war a bëri ji tey, exemple ñu ne lébu yi séeréer ñoo war a tase.
Boobu écurie séeréer dafa amoon quoi.
Écurie lébu bu boobaa, xam nga dañuy xam ne séeréer ak lébu ñu xam nga loolu moom dafa yàgg seen diggante ñoom ñaar. Ay daanante affaire yooyu noonu. Noonu la woon demee.
Est-ce que loolu mi ngi am ba léegi, benn séeréer di bëri, séeréer yëpp rangé wu ci ginnaaw, est-ce que mu ngi am?
Non, xam nga làmb léegi daa xaw a demee boor, parce que tey laay mun na di bëre ji, séeréer yëpp mun nañ di jàpp, mais ñi tamit mën nañ bañ a jàpp. Xam nga tamit yàlla bu ñu sàq sax ñëpp bëgg ñu loolu ma yàlla baal si wax bi, ñëpp bëgguñu, ñëpp bëgguñu ko. Am na ñoo xam ne bëgguñu ko, teewul tamit xam nga ñu ngi dund ba léegi, loolu kese la, du leneen.
Soo gisee ma laaj loolu, kon xam na ne combat royal bi dimanche la. Siteu ak Modou Lo, roi des arènes. Mais man combat royal rek nga reetaan.
Ah waaw, combat royal, xam nga loolu laa neex, loolu la ñëpp di ñaan.
Waaw.
Laa neex moo tax ba nga ko waxee ni sama xol bi daa sedd. Waaw.
Séeréer yëpp ñu ngi ci ginnaaw Siteu wala?
Waaw, moom laa la wax léegi, xam nga tey séeréer yëpp ñu ngi ci ginnaaw Siteu, mais peut-être am na séeréer yoo xam ne tamit ñu ngi jàppale Modou Lo. Xam nga foofu la làmb toll instant bii nii. Làmb foofu la toll. Boo nee man ñëpp a may jàppale rek, jàppale ne du ñëpp, ñii mun nañ jàpp, ñee mun nañ jàpp, kenn xam.
Séeréer yooyu di jàppale Modou parce que Modou doomu séeréer la wala dafa am ak ñoom relation yu yàgg wala lan? Pour yow lan, loolu lan moo ko andi?
Loolu ndénkaane la rek, ndénkaane la quoi, parce que dafa nekk loo xam ne daa yàgg. Modou ba muy gën a nekk jeune noonu doon fréquenté ak séeréer yi. Lu si bëri làmb séeréer da doon am, gars yi di ko doon invité, loolu moo dëgëral relation bi.
Et puis affaire bi warul demee, est-ce que noonu la war a demee sax? Affaire olof la, affaire joor, est-ce que noonu la war a demee? Est-ce que duñ ko yemale ci cadre sport, ku ci nekk rek ka nga bokkal gox wala ka nga amal jàmm nga faral ko, et puis far affaire xol la na?
Ah, nga yaakaar ko.
Est-ce que noonu la war a demee quoi?
Non, la lamb fu mu toll.
Est-ce que tey Ablaye Ndiaye dafa war a am combat rek ni séeréer yëpp dañ may faral, wala Modou Lo dafa war a am combat rek ah ni olof yëpp dañ may faral? Est-ce que noonu la war a demee?
Non, loolu noonu, est-ce que mënat naa nekk? Loolu mënatul nekk Lamine, loolu noonu mënatul nekk. Comme ça nga ne séeréer nga, séeréer yëpp a war a jàpp ñu noonu, parce que affaire lépp kóllëre la. Xam nga kóllëre de, parce que am na doomu aadama yoo xam dañoo am kóllëre, parce que tey Modou, tey am na ñoo xam ne ñu ngi doon ànd ak moom ba léegi nii, ñu ngi ànd ak moom, ñu ngi ànd ak moom si lu rafet. Xam nga moo tax boo dee comme séeréer yëpp ñoo la mën a jàppale moom, yaakaaruma ne mën na nekk. Ñi dañuy jàpp fii, ñu jàpp fii rek, ku nekk sa choix, foofu la làmb toll.
Ku nekk ak sa choix.
Waaw, foofu la làmb toll saa yi. Ak kóllëre tamit.
Yow kan nga ci amal relation ñoom ñaar?
Waaye ñëpp, ñëpp, ñëpp la amal relation. Ñëpp.
Siteu ak Modou yëpp am ngeen relation.
Waaw, ñëpp kañ. Siteu séeréer la, man séeréer la. Modou Lo suñu grand la, man parcelle laa dëkk. Mamadi fu mu ne?
Mamadi jàmbaar la nekk yaakaar.
Waaw, si moom la ne. Kon ñun ñoom ñaar ñëpp samay kilifa sax laa mën a wax.
Kon combat bi dana métti ci yow ah.
Waaw, non.
Combat bi diis na ci yow de.
Ah, diis na si man kay.
Ndeysaan.
Non, diis na si man trop sax. Mais daal dañ ko bëree si jàmm ak salaam rek. Waaw, yàlla muy maye ndam moom, ku mu jox ndam nga xam noonu la.
Modou, loo koy moytuloo ci Siteu? Lan la war a moytu ci Siteu?
Lan la war a moytu?
Ci Siteu.
Maanaam bëri suuf. Xam nga Siteu njool la, bu njëkkee jàpp rek mun na am dara. Bu si njëkkee jàpp mun na am dara parce que dafa njool, te ab njool moom booy bëri bëree ngemb, boo njëkkee jàpp rek mun nga am dara. Parce que am na njool yoo xam ne buñ jàppee ba jël seen bopp teg ko sa jumbax rek pare nga. Dootoo téye, te ñoom ñooy bugg di liggéey.
Ok, moom Siteu nag loo koy moytuloo ci Modou?
Xanaa am coup rek, parce que des fois loo taxaw taxaw moom na coup yoo xam ne bu la laalee rek mën naa wàññi si yow lu bëri. Modou daa xaw a am atu boobu noonu, comme am na coup yoo xam ne bu la ko laalee nii rek mën na laa wàññi si lu bëri. Dina neex de, affaire bi moom day neex. Waaw.
Dina neex.
Dina neex trop.
Dem ardo dina ci am.
Waaw, bañ a am mun na am kañ. Dina du am.
Mën na am wala?
Mun na am kañ. Mun na am.
Saison bi ñu génn, écurie Bawol nga nekk yaakaar naa ci Tapha Tine nga nekk. Saison bi ñu génn am ngeen defet bu métti bu rëy, xaw ma rëy laa koy wax xaw ma.
Waaw, noonu la affaire.
Defet bett na la yow.
Waaw, bett na ma moom, bett na ma de, parce que dama nekk sa waay. Xam nga mu entraîné lu métti, ma fekkee si lu bëri. Xam nga tamit yu mel noonu bu amee daf may xaw a bett trop. Xam nga di ko nuyuwaale sama grand Tafa. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko wax na mën naa trop waaye Sama waa ji xam nga tamit di nuyuwaale adversaire am tamit di Balla bu baax.
Jàppoon nga ne làmb jooju Balla mënu ci génn ak ni nga doon gisee Tapha Tine?
Waaw, parce que am na benn période boo xam ne xamoon ñun, man ñàkkuma kattan, man ñàkkuma kattan. Mais Tapha bu ñu dalante woon nii si entraînement, da ngay xam ne de kii nii.
Liggéey na.
Liggéey na ba pare, xam nga fu job na daal. Waaw.
Moo tax nga am ci mbetteel.
Waaw, ma am si mbetteel, mais bëre na, bëre nag noonu la def. Bëre moom mun ngaa ñëw nii jàpp ne da ngay dóor Lamine.
Noo dundee defet boobu?
Waaw, muñ rek gérer. Fii gis nañ fi bu ne bu ne am na. Dañuy toog muñ rek.
Dañuy toog rek.
Waaw, dañuy toog muñ bu baax a baax. Defet moom nekkatul lu ñu war a jaaxal ñun, comme ñun booy yi nii. Juddoo si làmb waratuñ jaaxal. Waaw.
Tey lan mooy sa bëgg fii ci Joal pour mbër yi di commencé waat ju jóg? Lan maanaam yow yéene nga ci am ak nan lañ mën a def pour mbër yi suqali ko waat fii, am ay promoteurs yu fi juddoo wala ñi nga xamante ni dëkk nañ fi te ñu xam leen, ku mel ni Manga 2, ku mel ni Yékini, jàpp ci pour gars yi di am combat? Nan ngeen mën a defaat pour làmb Joal suqali ko waat?
Booloo rek.
Booloo.
Booloo kese, parce que bu nekkul ñun, am nañ suñuy rakk yuy ñëw te loolu da ci baax, parce que ñun ñii suñu grand yi ñoo ñu ñemeloo ñun ñu ñëw. Kon ñun dañoo war a nekk ci voie boo xam ne ñuy ñëw dañoo war a kii nu mu tudd, nan laa ko mën a waxee, dañoo war a am bëgg-bëgg, parce que tey buñ ñu gisee tey mu neex rek, ñoom dañuy sawar. Mais buñ ñu gisee tamit mu xaw a am fu mu taxawee rek, même buñ noonu sawar 100% dootuñu sawar, parce que ñeneen ñi dañ leen naan bul taral sa bopp, dama nga uti beneen liggéey. Gis nga ñoom laay ñu ngi nii, mais tey su nekkee ñoom laay dañoo ne si voie bu normal, nekk comme si lu normal, booy dañuy sawar te bu boobaa affaire day gën a yomb.
Affaire day gën a yomb. Su combat amee ñu ciy tudd benn nit, ñaari mbër yi ku ci nekk am ak moom relation, loolu dina ko comme Yékini ni ko si Siteu di tuddee nii, te ku ne xam ne am na relation ak Modou Lo, loolu comme daal dina metti de ah.
Ah waaw, métti na, métti na kay, métti na, mais ñooy xam nga ñi tamit grand bi kilifa la. Kilifa la moom, du dugg si ay détails quoi. Du dugg si ay détails moom, du dugg si ay détails.
Kon luñ ko waxal rek dañ ko waxal.
Moom dugg si détails gars yi, xam nga des fois da ngay bugg ay affaires yoo xam ne dañ ciy wax.
Waaw.
Te da lay woon na ku ngay wax nii yow.
Yëgul tinu.
Yëgul tinu sax, waaw, mooy loolu.
Comprendre naa, comprendre naa. Léegi lan nga wax amateur yi pour lamb dimanche bi?
Ah.
Di nga ñëw stade?
Ñu sang, waaw, bu soobee Yàlla damay maa yóbbu Mamadi nag, da ngaa fàtte.
Waaw, nga dëgg, Mamadi.
Xam nga di ko ñaanal ndam nag.
Moom Santa ñi nga.
Di ko ñaanal ndam, ndam bu rëy, waaye Santa moom ñëwal rek ñu yëkkati.
Santa neen day xeex de.
Waaye bàyyi ma waay yow.
Neen day xeex ak Mamadi de.
Du ma grand Santa, sama grand nga nag, mais ñëwal rek ñu sànni la mbuur nga ñëwaat.
Sànni mbuur, loolu kay du ko nangu.
Ma ne.
Gisoo booy yi mu fi daan na fi wës jàmbaar ñëw tenir Dacia. Santa daa dafa jël ay matukaayam temps yi de.
Santa day ñëw, Mamadi jàpp ko, téye ko ba si kaw, sànni ko, mu àndaale Bombardier, mu xëccaale ko, mu moom sànniwaale ko mbuur. Bu yeboo ñoom ñu waaj bu baax ñu ñëw.
Kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Xam nga rek tàggatoo ak sama gars yi, xam nga di bëggee, xam nga waa àll ba ñu ngi nii di soog a ñëw. Sama gars yi moom dañoo bëgg ceeb.
Ñoo demoon tool yi ah.
Dañoo demoon tool yi, waaw. Ñu ngi xam nga di bëggee sama gars yëpp, xam nga waa Joal Fadiouth, gars yëpp maa ngi leen di bëggee, di bëggee sama fan si club bi, xam nga di jox nuyoo bi sama copain ñu naan ko Toldo. Moom naa ko na ko géral la nga muñ quoi, affaire yi moom noonu la. Waaw, lu mun ta ñàkk la. Xam nga rek tamit di bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, ñoom Alain, gars yooyu yëpp maa leen bëggee, ak booy may àndal si làmb, sama grand vie, xam nga ñoom ñëpp maa leen di bëggee, bàyyiwuma kenn. Xam nga di la bëggee yow tamit bu baax.
Jaajëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, promoteur bi teewal ndaw ñi yegsi na, muy Jeunesse Production. Moo war a ñëw ci Arène nationale le samedi 23 novembre, ci diggante Boy Diop bu Yaraax ak Guy gi Junior. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee, mbokk yi, Ahmed Dramé, borom mouvement Razan. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Boy Cambérène ak Pablo, drapeau Serigne Faye. Mbokk yi, ak yeneen huit combat préliminaire yu doy waar, ndax Jeunesse Production nee na moom ndaw ñi la fi nekkal te xale yi dàq bëri ci Sénégal la boole. Entrée bi nag da ko yombal trop, ndax nee na tribune supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, ku ñëw dugg. Sponsor yi ko gunge ci bés bi bokk na ci Touba Taïf Karo, borom karo yu baax yi, King Boisson. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 23 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ak Jeunesse Production bégal ñu.